Nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ziyaare ñëpp. Fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi xam-xam yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci weeru koor gi. Tey di juróom-benneelu fan, ñu fas yéene cee ànd ak suñu mbokk di ko xam ne du gan ci jataay bii nii, ndax njëkkuñu ko fee dalal tey. Ñaareel ba tamit, kuy topp jataay bi wala jataay yu mel nii tamit xàmmee nga ko ci biir jataay yooyu noonu, muy Sëriñ Abdul Ahad Sané, di ko xamante ne dalaloon nañ ko fii ci at yi ñu weesu ci jataay bii nii. Mu jànge alxuraanul karim ci Tëngéej. Ginnaaw bi mu jeexlee njàngu alxuraanam la jóge fii Sénégal dem fale ci Murtani ci maadul ulum al islamiyya yi nga xamante ne dafa nekkoon tabi'a lil mamlaka al arabiyya saoudiya. Ginnaaw bi mu jàngee foofu ba noppi la fa jóge dem fële ci Arabie saoudite, ci Madinatul Munawwara, ci al jamiatul islamiyya, kulliyatul xadis, maanaam faculté bi nga xamante ne ci lañ jàngale wàllu xadis. Foofee la jànge ba am licence. Ginnaaw bi tamit jóge na fi dem fële ca Liban, foofee ngir mottali am njàngam. Foofee la jànge ba am doctorat ci wàllu al atwaar al fiqhiya lil mazhab al maliki wa manahijuha wa muallafatuha. Ginnaaw bi mu amee doctorat tamit, wàllu googu rek ci la nekk di yëngatu ba léegi. Mu tàmbuli di yëngatu ci jàngale, njëkk a jàngale ci kulliyatul ifriqiya di faculté bi nga xamante ne moo nekk ci Ndakaaru. Foofu tamit jaar na fa jàngale fa ay at. Ci biir loolu tamit mi ngi doon yëngutu ci di jiima leeral li nga xam ne moom la ko Yàlla baaxee ci wàllu xam-xam, mu bokk ko ak jullit ñi, di ko séddoog ñoom, di ko jaarale ci wàllu média, di bokk ci ay débat yu wuute ci ay këri yëglekaay yu wuute ci média, maanaam ci rajo yi ak télévision yi. Débat yu baree bari yoo xamante ne organisé nañ ko ci wàllu xam-xam, ci wàllu diine, ci wàllu leeral loo xamante ne dana jëriñ jullit ñi, miin nañ ko ci plateau yu mel noonu. Waaye fii ñuy wax yéen nag, mu nekk fii ci biir Touba ci ndigalul Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di yëngu rek ci jàng ak jàngale, di jàngale ci Daarul Minan, di jàngale ci ba tey encore ci Daaru Tanzil, waaye tamit daara ju mag ji nga xam ne moom la Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke sos, muy institut Al Azhar, te Sëriñ Mamor di ci liggéey liggéey bu am solo, te Yàlla baaxee ko ba fi mu ne nii mu ubbi benn faculté boo xamante ne ñu ngi ko ubbi foofu ci Ndaam. Gouvernement bi reconnaître ko, ñu tàmbali liggéey boobu noonu ci ay bis bi ñu weesu rek dañu tàmbali liggéey bi. Moom tamit Yàlla baaxee na ko mu bokk ci ñi nga xamante ne ñooy saytu liggéey boobu noonu. Kon professeur la ci université Cheikh Ahmad Bamba bi nga xamante ne ubbi nañ ko fii ci Touba, te ñu tàmbali liggéey bi fan yi ñu weesu. Kon ci tënk rek mën nañoo wax ne kooku moom la ñu dalal fii jotaay bi tey, muy Sëriñ Abdul Ahad Sané. Mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel, muy juhudul wala ulama suufiya wa juhuduhum fi xidmatil xadis, muy boroom xam-xam yu suufiyanke yi ak seenug sonne ci liggéeyal xadiisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ne incha allah bu ñu teew la waxtaan wi dañu xam yitte ji nga xamante ne suufiyanke yi jox nañ ko xadiisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Incha allah ci biir waxtaan wi danañu baaxee ihtimaamu suufiye fil xadiis, maanaam seen suufi yu suufiyanke yi seen yitte wa xadiis ak seenu liggéeyal xadiis ak taalif yi nga xamante ne def nañ ko ci wàllu xadiis ak taalif yi nga xam ne def nañ ko ci wàllu Maanaam naqdu ruwaat ak jiima gëstu xadis yi nga xamante ne moo wér ak yi wérut, ak yeneen wàll yoo xamante ne làmbu na wa fànn googu noonu te mu jëm ci wàllu xadis, te suufiyanke yi def ci seen kéemtalaay kàttan. Incha allah bu ñu teewale waxtaan wi, wàll yooyu yëpp incha allah dana ko leeral ci biir waxtaan wi. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañu fàttali mbokk yi ne incha allah suba ci àllarba ji danañu fas yéene dalal docteur Mouhamad Dahaba ci al fasal al kilawi, te mooy insuffisance rénale. Incha allah docteur Mouhamad Dahaba la ñuy fas yéene dalal suba ci àllarba ji incha allah. Bu dee ci alxames incha allah danañu fas yéene ànd ak sëriñ Mouhamadul Mourtada Touré ci malaamihul wasatiya fil fikril xadim yi. Bu dee ci àjjuma ji, sëriñ Abdul Aziz Mbay la ñuy àndal ci xuquuqu zawjayni. Bu dee ci gaaw bi, ñu ànd ak sëriñ Mouhamad Faye ci xiyamu ceddo. Bu dee ci dibeer, al ustaas Sam Mbay la ñuy àndal ci nafasatul waqt. Bu dee altine ji incha allah sëriñ Saaliwu mu sëriñ Mor Fati Xari dañuy fas yéene àndal ci alxanaa. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xam ne bokk bëgg nañu bokk ak ñun jataay yi te bëgg ànd ak ñun jataay yi ci wàllu média, ci wàllu rajo yi, bu dee Jant bi FM ñoom 0 heure la ñuy teg waxtaan wi, Benno FM ñoom 17 heures, Lamp Fall FM 0 heure ba tey, Zik FM 22 heures, RTS 14 heures ba tey tamit, RFM wala Sud FM ak Walfadjri ak ICAP, yooyu yëpp danañu jàllale waxtaan wi. Bu dee Darou Mouhty FM ak Ñaaxeen FM ñoom en direct la ñuy def waxtaan wi te dañ koy rediffuser. Bu dee ci wàllu télévision yi tamit, Touba TV ak Lamp Fall TV. Bu dee ci internet bi tamit en direct mën ngeen koo ànd ak ñun ci biir waxtaan wi ci YouTube bi. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox kàddu gi sëriñ Abdou Lahad Sané ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñuy fas yéene baax tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bu sell, di leen ziyaara te di jiital ci ziyaara bi ña nga xam ni ñooy kilifa yi dëkk bu tedd bii, te di ci jiital a Cheikh Sëriñ Abbas Mbàkke, yal na Yàlla guddal fanam te yokk ko wér. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ni njabootu maam Cerno Ibrahim, njabootu maam Cerno Ibrahima lañu, yaa xam ay ñu mu meññ wala ñi nga xam ni dañuy askanoo ci moom ci anamu askan gu mu mën a doon. Di am mbégte dajewaat ak yéen ci jataay bu tedd bii nga xam ni jataayub xam-xam la, nga xam ni jataayu mudaakara la, doon it jataayu njariñante ci wàllu xam-xam, waaye it njariñante ci wàllu àdduna, njariñante ci wàllu àllaaxira. Jataay yu mel nii nag, surtout jataay yi nga xam ni dafa doon jataay bu ñuy amale ci benn ci pénc Sëriñ Tuubaa yi, wax ci day xaw a diis lool ci man, ndax xam-xam fi la fekk baax ba mu fi sampoo ba tey, ñu raw ñépp ba tey, dañu continuer di raw nit ñi ba tey, muy Sëñ Tuubaa ak mbooleem ñi aju ci moom. Loola moom dañu ko gëm, moo taxit dañu koy wax saa su ne. Kon wax ci barab yu mel nii dinay faral di diis lool ci man. Amaana sax liy tax mu woyof tuuti mooy ndigal li nga xam ni dañ ko ca am, ndigal lu xaw a mel ni ndigaluk soññee. Bu dul woon loolu, dëgg-dëgg duñu cay sawar lu dul ñëw di dégloo ko taataan. Ndax ku jaay xam-xam yitteel nga jàpp ni am nga xam-xam, nga yegg ci benn ci pénc Sëriñ Tuubaa yi, da nga xeeb sa bopp bu fekkee ni Xam-xam rek nga bëgg a wane ni ki Hassan waxe woon, doon ko tontoo Zabraqaan Ibnu Badr: wa inna alladi yuhdi alqasaida naxwana ka mustabdiin tamran ila ahli xaybara. Ñoo ëppale ñépp tàndarma jamono yooyu. Madina it, surtout Hassan ak waykat yooya nekkoon ci kanam ca wetu yonent bi, meloon nañu noo xam ni ci way, ku ñëwoon doon jonganteeg ñoom ci way, doo ci génn bi salaam. Penc Sëñ Tuubaa it noona la mel. Mu doon lu ma gëm nag, di ko waxit fu ne, ndax dama fee xam, dama xam penc yi, dama xam ñi fi ne ci ay boroom xam-xam, dale ko ci sëñ bee ki rakkam, ba ci ay doomam ak seeni doom ñoom, ba yegsi ci sët yi ak sëtaat yi. Kon li ñuy def nii dum njàngale, waaye ishaam la rek ci fàttalante, ak ishaama la it ci bokk rek dundal bis yi, ngir rek bis yi mel nii bañ a am faraax, ñu ñëw rek dal di ci bokk. Loola rek mooy suñu yitte, waaye dum njàngale. Wàllu tasawuf it nag, surtout ku koy wax ci jataay ci penc yii, danga xamut looy wax. Moo tax duñu ci guddal, ndax ñu ngi mu taaba ay waxtaan yu bari, surtout waxtaanu Cheikh Ahmad ci wàllu tasawuf. Moom ku fi ñëw di wax ci tasawuf, boo nga moytu, xam ni boo loo wax lu dut noonu rek danañ la gàgganti ci penc mi, wala ñu xanaa ñu rus la, waaye du lu ñu fi sañ a wax ñun. Kon lu aju ci tasawuf mooy lan, duñu ci sax tatarruq, ndax dëkk bi ci la jut, ci la sosoo, ci lañ ko suuxate, ci la màgge ba toll ni mu toll. Kon kenn du fi jàngale tasawuf. Lii ci am solo rek mooy buntu ulama u tasawuf, seeni juhud ak seeni ishaamaat ci majaalu xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte dëgg la, xadiis dafa bokk ci ponk yi nga xam ni ponki xam-xam ci lislaam, xadiis daf caa bokk, ndax alquran la, la ca topp mooy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla wax ne ko: wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dama wàcce ci yow alquran ngir nga jàngal ko nit ñi, leeralal leen ko. Ndax alquran lu ci bari suñ borom da koy tënk, ndax la gën a am solo ci ndigal yi te mooy julli ci boppam, ku ko bëggoon a def sukkandiku ci alquran rekk ngir bëgg a julli, xaw ma nooy jullee. Waxtu ya ñuy julli nekku ca bi dabt, waaye it juróomi julli nekku ca, naka noonu anam gi ñuy jullee min at-takbir ila taslim nekkul ci alquran. Kon yonent bi li doonoon dawroom ci xadiis yooya nga xam ni moom la daa firee alquran mooy rek jàngale ko, wesaare ko, ngir alquran bi ñu wàccee ci jaam yi mën a leer naññ, li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Mu bari Yàlla li muy wane minnatoom ala rasulihi, di ko wax saa su ne: maa wàcce ci yow alkitaaba wal xikma. Xikma googu imaam Shafii daan na waat naan xikma li ci Yàlla jublu mooy xadiisu yonent bi. Kon loolu tilqaiyan, képp koo xam ni bëgg nga dund lislaam, laa yasauka illa an taaxuda bil xadiis. Amuloo noo mën a dunde lislaam lu dut ni rek da ngay nangu xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Zahara li anna atisaaman bil kitaab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab. Ñaar yooyu benn munta dem bàyyi moroomam, benn munta dem bàyyi moroomam, ndax dawru xadiis mooy leeral alquran ngir nit ñi mën ko dégg comme ni ko sunu boroom namme. Kon ñaar yooyu bu fekkee ni munun benn munta dem bàyyi sa moroom, xadiis ñëw di leeral alquran, nitu tasawuf yi bëgg a dund lislaam comme ni ko sunu boroom bëggee, ndax dëgg la jumhurul muslimin lu bare bare bari ñu ngi ngoy jàpp ci alquran, ci pas-pas, ci gëm Yàlla, waaye ci al amal al-zahira. Mu des nag loo xam ni ak gàttañ lu foofa la ëppee, mooy wàllu tahdibu nufuus.
Nga xam ni mooy complété ñaar yële di al imaanu wal islaam. Ihsaan ñëw màcc ci tahdibu nufuus, war ko complété, war ko mottali. Ña dund loolu nag, ihsaan googu boole kook al imaanu wal islaam, ñooña ñooy nitu tasawuf yi. Comme dañ ko bëgg a dund nag, dundu lislaam comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee, dundu lislaam comme ni ko saxaaba yi doon dundee, la shakka ni ñaareelu masdar bi ci lislaam te mooy xadiis, la shakka ni ku ñu ko waxut sax war ngaa nangu ni ñoom dañ koo joxoon àqam ba mu mat sëkk. Donte nag ñi nga xam ni dañoo am inxiraaf ci wàllu aqida, am inxiraaf ci wàllu manhaj, am inxiraaf ci wàllu mawqif, saa su ne ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma nitu tasawuf yi, jàpp ni seen diine ci ay gént lañ koy jëlee, ci ay ilhamaat lañ koy jëlee, ci ay xuzaabalaat yooyu lañ koy jëlee, te fekk ni dañoo xamul lan mooy tasawuf, xamuñu it ñoñ tasawuf. Looloo ko waral. Kon wax ci point bu mel nii dafay am solo lool pour nit ñi xam ni ñoom kat seen diine lam seen doxalin lam yabnuhu an faraax, taxawaluñu seen doxalin wii di tasawuf, wii di suloog, taxawaluñ ko ci ngelaw li noonu kese kese kese. Boo demee ci alxaaji Abdullahi ibn Ibrahima Shinqiti ca Maraqi, mi ngi dëggal te moom kaana mutasawifan, kaana suufiyan kabiran, mi ngi saxal mabda boo xam ni ñoom nitu tasawuf yépp dañoo bokk gëm ko, ànd ko, te mooy ni almanamaat wal ilhamaat laysa masdaran, laysa masdarayni min masadir tashri' al islami. Alquran la ñu ngoyoon ak sunna ñoom. Loola tax muy wax ni wa yunbadu al ilhaamu bil araa'i, ani bihi ilhaama al awliyaai, laa yaxkumu al wali bila dalili min an nusuusi aw min at ta'wili. Xam nga loolu dafa leer nañ lu awliyaa yi, nitu tasawuf yi, loolu la ñu gëmoon, mooy ni masaadiru tashri' al islaami ilham bokku ci, du ci asl, manaam it bokku ci. Waaye nag gannaaw ba ñu moyee ci alquran, mooy ci sunna, daan nañu wettalikoo yooya ci loo xam ni lam yati fiihi nafsun shar'i. Yooyu yëpp incha allah danañ ci ñëw. Loolu moo tax ngoy gi ñu ngoy ci xadiisu yonent bi ak juhud ya ñu defoon ngir xidmaal xadiisu yonent bi taxoon na Abdul Wahab Ash-Sha'rani di wax ni uxida alayna al ahdu al aam min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama an la natahawwara fi riwayati al xadiis, bal natasabbatu fi kulli xadiisin narwihi an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, wala narwihi anhu illa ida kaana lana bihi riwayatun saxiixa. Nee na moom Abdul Wahab Ash-Sha'rani mu ne ñun nitu tasawuf am na ahd bu nekk ci sunu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ni bu ñu def tahawur, mooy jëfinu maa tey, di jàpp jël xadis bu la neex nu mu la neexee di ko layee. Waaye nag ahd bi nekk ci diggante yonent bi ak nitu tasawuf yi mooy mu bañ a tahawur ci ni muy solowe xadis. Waaye it xadis bépp bu muy solo ci jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bu mu ko solo lu dut ni dafa fekk mu doon xadis bu wér. Nee na loolu kaana ahdan bayna nabii sallallahu alayhi wa sallama wa bayna a'immati tasawuf. Mu dellu waxati ni waaye ahd boobu bari na ñoo xam ne dañuy def xiyaana ci ahd boobu, surtout ci nitu tasawuf yi, laa siyama ñi nga xam ne amuñu ndëgg gu sax ci li nga xam ni mooy ab tariqa as-suufiya, ñi nga xam ne xamuñu dëggi-dëggi tariqa, jëlewuñu yoon tariqa ca anam gañ ko war a jëlee, iltisaamuñu ci charti tariqa. Ñooñu la shakka ni daa iman dañuy xiyaana, dañuy wor ci ahd boobu nekk ci diggante yonent bi ak diggante nitu tasawuf yi. Looloo tax mu teg ci ne moom Abdul Wahab Sha'rani mu teg ci ni fal taalam yaa axi, fa taallam yaa axi ilma alxadis li taxruja min alwuquci fi alkadibi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama walaw bi xayri qasd. Mu ne yow mbokkub nitu tasawuf, mbokkub suufi, Xamlul xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir nga bañ a tàbbi ci waxal yonent bi lu mu waxul, donte sax jubluwoo koo waxal lu mu waxul. Kon na nga dem jàngi xadiis ba màcc ci yow mi nga xam ni da nga bëgg a doon ab mutasawwif. Loolu mi ngi koy waxee ci Lawaqixul Anwaar al Qudsiya fi al Uhud al Muhammadiya. Kon a'immatu at tasawuf ñii inkaar seeni tasarrufaat, jàpp ni dañoo ginnaaweel xadiis, dañoo xamul lan mooy seen manhaj dëgg dëgg dëgg. Bu ñu delloo ca gannaaw, danañu fekk Junaydi di wax ni man lam yaxfad al qur'ana wa lam yaktub al xadiis fala yu'addu fi diiwaanina. Ku mokkalul alquran te doonoo bindubkatu xadiis, bokkuloo ci sunu yoon wii di yoonu tasawuf. Kon loola yépp day wane ñaax gi nga xam ni ñoom dañ ko daa ñaaxee ci daruratul iltizaami bi al ahadith an nabawiya xifdan wa dirasatan wa mudarasa, jàngale ko, mokkal ko ak jàngalante ko. Loola ñoom dañ ci daan ñaaxe. Ba tey bu ñu delloo ci Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, mi ngi waxati ci beneen téere bu mu naan al kawkabu shaahiq, mu ne wa min axlaaqi al muridin as-saadiqin an laa yatluba ahaduhum ad-duxula fi tariqi al-qawmi illa ba'da tabaxurihi fi ulumi ash-shari'ati. Nee na bokk na ci jikkoy murid dëgg dëgg dëgg, murid saadiq, mooy ni du sàkkoo insilaak, du sàkkoo suluk, du sàkkoo nekkub saalik, dugg ci tariqatul xawmi lu dul ni dafa géeju ci xam-xami sharia yi. Te xam-xami sharia jamono yooyu alquran la ak sunna yonent bi ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey mu nettali ni wa balaxana an cheikh Abil Hasan Chadali, nee na jële nañu, jote na ko jege ci Abul Hasan Chadali, mu ne man lam yatabaxar fi ulumi shariati xatta yasira yaqta'u akabir al ulamai bil xujaji al waadixa fi majlisi al munadara fala yatlubu suxbatana. Nee na képp koo xam ni géejuwul ci xam-xami sharia yi ba mujj mën a convaincre, mën a ifhaam ay boroom xam-xam yu mag ci ay xujaj yoo xam ni xujaj yu wér lañu ci jamonoy munaadara, ci jataayi munaadara ya, nee na kooku jarut muy ñëw sax di sóobu ci sama loxo. Kuy sóobu ci sama loxo na doon boroom xam-xam ba pare doog a sóobu. Kon loola yëpp day wane ni ñoom dañu jiitaloon xam-xam, gannaaweeluñu ko ci genn anam. Kon ci kaw loolu, bu fekkee ni boroom xam-xami xadiis ya seen umda, seen sukkandikuwaay ci wéruk xadiis wala ñàkk wéram mooy isnaadu xadiis, ci la ñuy sukkandiku ngir àtteb xadiis ne wér na wala wérut, nañu xool lan moo doonoon taxawaayu a'immatu tasawuf ci wàllu asaaniidu xadiis yooyu. Ndax isnaad dafa am solo, mooy li Abdullah ibn Mubarak di wax rek: al isnaadu min ad-diin, walaw la al isnaadu la qaala man shaa ma shaa. Daa bokk ci diine moom isnaad. Bu dul woon wéeruwaay yu xadiis yooya, ku mu neex wax lu la neex askane ko diine ji te kenn du ko mën a teppi. Waaye isnaad dafa amoon solo, looloo taxoon ñu joxoon ko yitte. Naka noonu boroom ahlu tasawuf, boo seetloo ci wàllu isnaad, dañ ci amoon ay juhud yoo xam ni ay taxawaay yu rafet, ay taxawaay yu mucc ayib tijaaha marwiyaatihim, ba lu ñu daa solo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ko daa solo bi asaanidihim ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax da nga fekk ci téere xadiis yi lu baree baree bari ay rijaal yoo xam ni kaanu min al xuffaaz wa min al aimma al muhaddisiin, da nga ca fekk ñu bari ñoo xam ni kaanu min ahli tasawuf. Looloo tax jàngat gi ci waxtaan wi dinañ ko séddale ci ay point. Point yooyu mooy taxawaayu bi ci jëkk mooy taxawaayu boroom xam-xami tasawufiya ci wàllu isnaad, nan lañu taxawe woon tijaaha asaanidil xadiis. Naka noonu seeni tas musannafaat, boroom xam-xami tasawuf wala nitu tasawuf yi ana lan lañu taalif ci ay téerey xadiis. Naka noonu ci wàllu naqdu ruwaat, te muy ilmul jarxi wa taadil, lan moo ca doonoon seeni taxawaay. Naka noonu wàllu taxriijul ahadis, Lan moo ca doonoon seen taxawaay ak yan injaazaat lañ ca def? Naka noonu wàllu mustalahul xadiis, ana lan la ci suufi yi bind? Naka noonu sharxu téere xadiis yi, ana yan la ci nitu tasawuf yi def? Naka noonu wàllu isnaad ak ijaazaat ci ilmul xadiis, ana yan mooy asaanid yeeg ijaazaat yi nga xam ni ñoom ñoo ko bind? Kon point bu njëkk bi mooy dañuy joxe bu ci nekk misaal rek, ndax waxtu wi du ñu may pour ñu mën a wax lépp, waaye dinañu joxe bu ci nekk ayina min al amsila ngir rek ñu mën ci tegtaloo ci ni gannaawee lu ñu woon xadis benn yoon, waaye sax dañ koo jiitaloon, fesoon ci ba gën cee fes sax ñu dul ñoom. Moo tax nuqta bu njëkk bi dinañ ci wax ci wàllu xuduru suufiya fi asaanidi kutubil xadis. Kon bu ñu delloo ci téere xadis yi, yaa xam sixaax yi la wala sunan yi wala maajim yi wala masaanid yi wala musannafaat yi, xam ni yooya yépp ay anami taalifin la ci wàllu xadiis. Ndax buñ nee sixaax yi, misaal Buxaari doy na ci, waaye buñ nee sunan Abu Daawuda doy na ci, buñ nee maajim mujamu Tabaraani ca la, buñ nee masaanid musnad Ahmad, buñ nee musannafaat musannaf Ibnu Abi Shayba. Xeeti taalifin yooyu ci xadiis, ñoom boroom xam-xamu suufi yi ñoom dañoo fes ci asaaniidu xadiis yooyu, fes goo xam ni kenn mënu ko inkaar ala kulli xaal. Moo tax dinañu citer ay tur ci yoo xam ni kaanu min a'immati as-suufiya wa kaanu min a'immati al-xadiis kadalika, te yépp it ñu toxale ko ci tadkiratul xuffaaz bu imaam Zahabi. Tadkiratul xuffaaz, xam ni Zahabi dafa bind ay téere yu bari ci ilmu rijaal, waaye mu am téere boo xam ne da ko jagleeloon xuffaadul xadiis, ñi nga xam ne ñoo gënoon a ràññeeku ci wàllu xadiis, xam ni kaanu xafada wa kaanu kadalika min kibaaril muhaddisiin. Mu lim ci ñu bari, bokk na ci ñi mu ci lim ka nga xam ne da koo tudde musnidu Baghdad Abu Abdillahi Ahmad ibnu Hasan ibnu Abdil Jabbar as-Suufi. Nii la ko waxe, teg da cee teg as-Suufi. Mu doon koo xam ni Zahabi cité na ko. Cité na it ka mu tuddee ne al imaamu al xaafidu zahid cheikhul xaram Abu Saïd Ahmad ibnu Muhammad ibnu Ziyad ibnu Bishr ibnu Dirham al Basri as-Suufi. Mu teg ci it as-Suufi, wasf na ko ne imaam la ci xadis, xaafid la, zahid la, cheikhul xaram Abu Saïd ibnu al Arabi as-Suufi. Mu waxati it keneen ku mu tudde al qudwatu Abu Abdillahi al xaafid Muhammad ibnu Xafif as-Suufi cheikhu bilaadi Faris. Ba tey bokk na ci ñooñu Abu Abdirahman as-Sulami. Su Zahabi nee na alxaafidu alaalimu zahidu cheikhu almashayikh Muhammad ibnu al-Xusayn ibnu Muhammad ibnu Musa an-Naysaburi as-Suufi. Ba tey bokk na ci ñooñu musnidu Xuraasaan Abu Muhammad Abdullah ibnu Yusuf al Asbahani as-Suufi. Bokk na ci ñooñu it ba tey Atiyatu ibnu Saïd alxaafid cheikhul islam Abu Muhammad al Andalusi al Maghribi as-Suufi. Kooka nga xam ne Abu Amr Daani nee na wa kataba alxadith alkathira wa kaana thiqatan kataba maana bi Makkata an Ahmad ibni Faris. Mu ne dafa doon koo xam ni bindkatu xadis la woon, ku ci màccoon la, ku doonoon thiqa la, ku ñu wóolu woon la ci wàllu xadis. Ba tey bokk na ci ñi Zahabi tudd ba tey Abu Nuaym alxaafidu alkabir muhaddithu al asr Ahmad ibnu Abdullah ibnu Ahmad ibnu Ishaq ibnu Musa ibnu Mahran al Mahrani al Asbahani as-Suufi. Mu waxati bi ba tey ci ñooñu muhaddisu Dimashq wa muftiha alxaafid Abdul Aziz ibnu Ahmad at-Tamimi al-Kattaani as-Suufi. Wasf yi yépp amul lenn luñ ci ixtiraa, waaye Zahabi mooy waxe nii ci ñii, nii la leen tudde, wane ni kaana lahum xudurun malmuusun fi asaanidil ahadis. Loola yépp Zahabi moo ko wax. Mu waxati ni bokk na ci ñoom Abu Saalih al aminu al mutqin al muhaddisu suufi nasiiju waxdihi fi tariqatihi wa jamcihi wa ifaadatihi. Mu ne maa ra'aynaa mislahu fi xifdi alqur'ani wa jamci al ahadith, sami'a al kathira wa jama'a al abwaaba wa shuyuux. Kon kooku it ay awsaaf la yoo xam ni Zahabi moo ko wasf alam bu mag boobu. Bokk na ci ñi Zahabi cité it ci ay matu suufiya ka mu tudde al kattaani al imaamu al muhaddis al mutqin mufiidu Dimashq wa muhaddithuha Abu Muhammad Abdul Aziz ibn Ahmad at-Tamimi ad-Dimashqi as-Suufi. Wasfu suufi moom moo koy tegal ku nekk ngir ràññee it ni kaana li suufiya xudurun malmuus fi asaanid al ahadith.
Bokk na ci ba tey ñamu tudd al imam al muhaddis al jawwal Tajuddin Muhammad ibn Abdurrahman ibn Muhammad al Mas'udi al Khurasani as-Suufi. Kon ñu baree baree bari lañu, dañ ciy gàttal rek ngir sàmmonteeg waxtu wi. Ñi nga xam ni Zahabi tudd na leen, ñi ci des Abu Nu'aym al Asbahani tudd na leen, ñi ci des Ibnu Kathir tudd nañu leen, te ñu doonoon a'immatan min a'immati tasawuf, te kaanu min xuffaad al xadis wa kaana lahum xudurun malmuus fi asanid al ahadis. Kon ñooñu loola benn tegtal la ci wane ni suufi yi kaanu xaadirina wa kaanu muhtammiina kadalika wa musaahimiina fi ithraai asanid al ahadis. Loola ay tegtal la ci, ay misaal la ci. Bu ñu jógee it ci buntu boobu, ñu bari la ñu indi woon, waaye waxtu wi li mu ñuy may rek la ñuy jukki, waaye des na lu bari de, kon baax na. Ba tey ishaamaatu suufiya fi tasnif fi lxadis, loola seeni xuduur la ci wane asaanidul kutub, kutubil ahadis, seeni isnaad suufi yi dañ cee baree wan lool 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 lool. Nga xam ne ay matul xadis kaanu yaatabiruunahum min awthaqi thiqaat. Loolu tax na ñu seppi ñooñu jële ko ci téere yi ku mel ni Zahabi ak Ibnu Kathir ak Abu Nuaym al Asbahani, ci wane ni ñoom it kaanu yahtamuuna bil ahadith wa kaanu yaxdumuuna al ahadith an nabawiya sharifa. Kon ñaareelu point bi mooy ishaamu suufiya fi tasnif fi l xadis, seen fés ak seen juhud ya nga xam ne def nañu ko it ci wàllu taalif ci ay téere xadis. Kon muhaddisuun yi nga xam ni ràññee nañu leen ni ki ñu leen xamee ci wàllu taalif, Buxaari ak Muslim ak ñu mel ni ñoom, naka noonu gis nañu ni am nay kilifa yu mag yoo xam ni ay suufi yu lañu woon, bind nañu it ay téere, téere yoo xam ni kaanat umdatan wa xujjatan liman jaa'u baadahum. Ñooña it dinañ ci cité ay tur yu limu. Bokk na ci ñooñu Abu Abdurahman Muhammad ibn al-Husayn as-Sulami, al-Hafiz al-Muhaddis az-Zahid as-Suufi, saaxibu tasaanif al-kathira. Moom bind na ay téere yu bari yoo xam ni téere la yoo xam ni asnadaha ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Afar bu mu ciy wax wala xadis bu mu ciy wax, da koy riwaaya bi isnaadihi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci téereem ba mu tudde alfutuwa, bokk na ci téereem bi mu tudde aadaabu suxba, ak téereem bi mu tudde al arbauna fi tasawuf. Kon ñetti téere yooyu yépp téere la yoo xam ni asnadaha ila nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ila man aza riwayatiha ilayhi, ña nga xam ni ci ñoom lay sukkandiku seeni wax, day sard isnaadam moom ba ca ñooña. Keneen ki mooy alxaafis Abu Nuaym Ahmad ibnu Abdullahi al Asbahani, nga xam ni moo bind téere bi ñu naan Xilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Mu doon téere boo xam ni aathaar ya mu cay indi ak xibaar ya mu cay indi, wu ca ne da koy sard min indihi, min isnaadihi ila man uziya al xabaru ilayhi, ba ca borom xabar ba. Moom Abu Nuaym loolu la def ci Xilyatul Awliya, mu nekk ci 10 mujallad, ci 10 mujallad. Xam ni xadis ya ca ñëw rek, buñ ba ñu ko seppee, toll na ci 5000 xadis ak lu teg, te benn bu ca ne da koo solo bi isnaadihi ila nabii sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon téere boo xam ni téere la fi ahadis, waaye it téere la fi taraajum, waaye téere la it fi maarifati ilalil ahadis wa fi maarifati al jarxi wa taadil. Kon kaana xaafidan muhaddisan, sannafa fi l ahadisi ahadisa kathira, bind na ci xadis lu baree bari. Bokk na ca yemu bind téeréem ba mu naan Dalailu Nubuwa, xam ni siiratu rasul la, waaye xabar ya ci nekk yépp da koy sard ci isnaadam jëm ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ca la mu bind al mustaxraj ala saxiixi Muslim. Mustaxraj la xam ni téere la boo xam ni xadis ya ngay fekk ci Muslim yépp daanaka da nga ko ca fekk, waaye bi isnaadi Abi Nuaym al Asbahani as-Suufi ila nabii sallallahu alayhi wa sallam. Bind na it beneen téere bu tudd taxriij la boo xam ne taxriiju ahadis inna lillahi 99 isma. Téere xadis boobu taxriij na ko ci juz boo xam ne juz bu yaatu la, sard ci asaanid yu baree baree bari min indihi ila nabii sallallahu alayhi wa sallam, yadkuru fihi hada al xadis. Bokk na ci ñoom Abu Amr Ismail ibnu Nujayd as-Sulami, te maamu Abu Abdurahman Sulaymi as-Sulami la. Bind na moom it benn téere boo xam ni Juzu la ci xadis, waaye xadis ya ca nekk yépp ahadis musnada la. Bokk na ci ñoom it alxaafis Abu Bakr al Ajurri. Al Ajurri mi nga xam ni bind na benn téere bu rëy ci wàllu sunna ak wàllu pas-pas, tudde ko ash-sharia. Moom it kaana imaaman min a'immati suufiya. Téere la boo xam ne dafa bokk ci téere yi gën a rëy ci yeñu bind ci wàllu i'tisaam bi sunna wa bi aqidati ahli sunna wal jamaa, ash-sharia. Téere boobu moom al Ajurri, xadis yu bari yu ca ñëw, asaar yu bari yu ca ñëw, da koy sard min indihi ila annabi sallallahu alayhi wa sallam aw ila man uziya al xabaru anhu. Bind na it moom Abu Bakr al Ajurri téere bu ñu naan ar ruya, bind na beneen téere bu ñu naan al ghuraba, ak kitaabul arbain, ak kitaabu thamanin, ak kitaab aadaabul ulama, ak kitaab at tahajjud. Yi yépp bu ci nekk lu mu cay nettali rek da koy nettali bi isnaadihi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ñoom it benn muhaddis bu ñuy tuddee alxaafid al kabir alxakimu Tirmizi, xam ni moo bind nawaadirul usul, xam ni téereb xadis la boo xam ni néew na, bari na xadis yoo xam ne da nga ko daa gëstu ci téere ya ko jiitu doo ko ca fekk, waaye rawaaha huwa ci isnaadam ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, tudde ko nawaadirul usul. Téere la boo xam ne musnad min indihi ila annabi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci it téere bi nga xam ne mooy awaariful maarif, xam ni ki ko bind mooy Shihabuddin Abu Hafs Umar as-Sahrawardi, xam ni téere tasawuf la, waaye it asaar ya mu cay indi yépp rek da koy nettali jóge ci moom dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola it ay misaal la yoo xam ni dafay wane ishaamaat yi nga xam ni ay matu tasawuf dañ koo def ci wàllu taalif ci xadis ala tariqati riwayati wa ala tariqati almuhaddithin. Bokk na ci it ba tey ishaamaatu suufiya fi naqdi ruwaat, mooy wàllu jarx wa taadil. Dëgg la, buntu jarx wa taadil buntu la boo xam ne bu ñu ko seetee dëgg dëgg dëgg, dinañu seet, dinañu gis ni xuduuru a'immati at tasawuf ci buntu boobu kaana xuduuran qalilan jiddan. Bariwul lañu ca wax, bariwul lañu bind ci wàllu jarx wa taadil. Ndax lan? Ndax ñoom dañoo jiital alwara, dañoo jiital looy wax mu wóor la. Te wàllu jarx wa taadil dëgg la, xam-xam la boo xam ni xam-xam bu sell la, waaye nag ay njuumte it bari na ci. Da nga gis koo xam ni siqa la ñu daifal ko, wala koo xam ni daif la ñu siqa ñu tawsiq ko, ndax yenn saa yi wàllu ta madhab da cay feeñ, da cay fës. Bokk ak nit ki madhab dana tax nga tawsiqal nit, yenn saa yi njuumte am ci tawsiq ga. Xam la nga xam ci waa ji ci zahir mu doon lu la convaincre, nga tawsiq ko ngir loolu, te fekk ci baatin wérut, am na yeneen ñu xam baatinam ba tax ñooña jarx ko. Kon dafa doon xam-xam boo xam ni ya cay rot ci ay maalumaat ci rijaal yi laysat maalumaat qat'iya fi kathirin min ahwaliha. Loolu tax na nitu tasawuf yi, comme wàllu jëw, comme wàllu wax ci nit ki lu la wóorul, loo amul yaqiin, ñoom dafa bokk la ñu daan moytu ngir kooka bañ a doon seen xasmu yawmal qiyaama. Loolu taxoon na seen xuduur ci wàllu jarx wa taadil néewoon lool, mu néewoon lool. Ndax boo demee ci Zahabi mi ngi nettali jële ci Ibnu Daqiq al Iid, mu ngi wax ni wàllu jarx wa taadil yenn saay da nga ca fekk al xalal, xalalun yaqa'u bi sababi adami al wara wal axdi bi tawahum wal qara'in allati qad tataxallaf. Nee na wàll yenn saay jarx wa taadil, aji jarx ji dana jarx te fekk moom ci boppam sàmmuwut. Yenn saay dana jarx nit te fekk amu ci yaqiin, te waxama rek ne lii jarx la, fa jaraxa li ajli. Naka noonu yenn saay di nga gis xarina gu tax nga jarx raawi bi te fekk xarina googu laysat ala zahiriha wa laysat ala wajhiha wa hiya qarinatun mutaxallifa. Loolu tax na nee na mu doon xam-xam boo xam ne xam-xam bu wóoradi la. Moo tax moom Ibnu Daqiq al Iid ca la Zahabi toxale ci moom, nee na fala budda min al ilmi wa taqwa fi l jarxi, fa li suubati ijtimaai hadihi sharaait fi l muzakkin azuma xataru l jarxi wa taadil. Wara ak taqwa, wax rek te Yàlla tax, jarx te Yàlla tax, taadil te Yàlla tax. Ibnu Daqiq al Iid nee na jafe gi mu jafe ak charti mën a jarxu jafe gi mu jafe ak néew gi mu néew ci jaarixiin yeeg muaddiliin yi, looloo tax jarx wa taadil doon xam-xam bu dangereux, doon xam-xam bu jara moytu.
Looloo tax nag a'immatu at tasawuf daan ko moytu lool, ngir bëgguñu wax ci nit ki lu nekkut ci moom, bis penc kooku di leen topp ca loolu ñu waxoon ci moom te nekkul. Looloo tax buntu boobu a'immatu tasawuf dañ ko daan moytu ba daawuñ ci xuus lu bari, donte nag am na ay benn benn yoo xam ni daan nañ ci wax, donte seen wax bariwu ca. Bokk na ci ñoom Abdullah ibn al-Mubarak, bokk na ci Abu Nu'aym al-Asbahani, bokk na ci al-Hakim at-Tirmidhi, bokk na ci Abu Bakr ad-Dinuri, bokk na ci al-Haris al-Muhasibi, bokk na ci al-Fudayl ibn Iyad. Daan nañu wax ci jarh wa ta'dil, waaye daawuñu ko baril. Lañ ca daan wax mooy lu leen wóor, ñu am ci yaqin lool, ca lañ daan àddu. Lu leen wóorul daawuñu ca wax, moo tax seen wax néew ca. Kon wàllu jarh wa ta'dil bariwut xuduru a'immati tasawuf ci buntu boobu comme na mu baree ci yeneen buntu xadiis yi. Bu ñu jógee ci buntu boobu dal ci beneen buntu, mooy ishaamaatu saadati suufiya fi taxriiji al ahadis an nabawiya, wàllu taxriij xadiisu yonent bi. Ci misaal, nga gisub téere bu ñu waxee comme ar risala libni Abi Zayd, nga gis masail yi nga xam ne dafa ñëw ci risaala te sukkandiku ci ab xadiis, nga dem ci risaala dal di seppi masail yooyu, seppi it taxrij ahadis yi nga xam ni masail yooyu ca ahadis yooyu la ñu sukkandiku. Bokk na ci ku mel ni Ihya Ulumuddin, xam ne alxaafiz al Iraqi dafa jël Ihya Ulumuddin, xool xadis ya ca rot yépp, mu seppi ko ca, dal di koy taxriij, génne xadis ya, wane xadis boobu bu nekk ca xadis yooya diw moo ko solo ak diw ak diw ba xadis ya jeex. Tudde ko al mughni an xamlil asfaari fi l asfaar fi taxriiji ma fi ihyaa ulumi diini min al athar. Loola la ñuy tudde taxriij. Boo demee ci ay matu tasawuf it, da nga fekk ni am nañu ay injaazaat yu bari lool, ay ishaamaat yu bari lool ci wàllu taxriij al ahadis. La ca gën a yéeme it mooy téere boo xam ni day jàngale taxriij musuta am ci jamono. Téere buy jàngale taxriij, téere taxriij amoon na, waaye téere boo xam ni qawaidu taxriij lay jàngale, ka njëkk a def mooy Ahmad Ibnu Siddiq al Xumaari. Ahmad Ibnu Siddiq al Xumaari moo njëkk a bind téere buy jàngale nan la ñuy taxriije xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ko tuddee xusulu tafrij bi usuli taxrij. Moom mooy ki ci njëkk a bind. Wa kaana imaman min a'immati as-suufiya ash-shadaliya ad-darqawiya. Kon moom njiit la woon, doonoon na sax xutbu ci tariixa boobu. Boo demee ci mashaariqa yeeg arab yi lu bari, xalifa tariixa ñoom xutbu lañ koy wax ci lu baree bari, xutbu tariixa loolu lañ koy wax lu baree baree bari. Moo tax moom xutbu la woon ci tariixaam, mu doon koo xam ni moo njëkk a bind, comme ni ñu ko waxee, téere boo xam ni day jàngale nan la ñuy taxriijee xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu delloo ci buntu boobu ba tey, danañu gis ni ulama tasawuf bind nañu lu bari ci taxriij. Bokk na ci ñooñ Jalaaluddin Abdurahmaan Suyuti, bind na ay téere yu bari ci wàllu taxriij. Bokk na ci téere yi nga xam ni ñii taxriij lépp ñépp dañ cay dellu, surtout mutaaxiruun yi, téere bi mu naan aljaamiu saxiir, xam ni xadis yonent bi dafa tënk ba pare bu ca nekk mu azwu barab ba nga xam ni foofa la xadis booba nekk, ba pare attey xadis ba min xaysu sixatu wal xusnu wa daaf. Kon téere bu am solo ci wàllu taxriij. Bokk na ci téereem bi mu tuddee aljaamiul kabir, ci taxriij la, ak jamul jawaami ci taxriij la, naka noonu al laali al masnua fi l ahadis al mawdua, moom it téere la boo xam ni taxriij xaas lil ahadis al mawdua wa daifa, looloo ko tax a jóg. Bokk na ci mu doon ki njëkk a bind téere boo xam ni yatakallamu an al ahadis al mutawatira, tudde téere ba al azhaaru al mutanathira min al ahadis al mutawatira, ba pare ixtisaar ko tudde ko qatfu al azhaar al mutanathira min al ahadis al mutawatira. Kon Suyuti kaana imaman min a'immati al hadith wa lahu injazatun kabira jiddan wa kathira fi taxrij al ahadith. Wa kaana, te ab suufi yu la woon goo xam ni ak tasawufam amul ñaar ñu cay werante, ñaari nit du ñuy werante ci wàllu tasawufam. Bokk na ci ñooñu Abul Ala Idris ibn Muhammad al Iraqi al Fasi, bind na ab téere boo xam ne ci wàllu taxrij la, tudde ko al Mustadrak ala al Jaami as-Saghir. Téere la boo xam ne moom it téere taxrij la, te wa kaana imaman min a'immati tasawuf. Bokk na ci ñoom alxaafiz Ahmad Ibnu Siddiq al Xumaari boobu ñu tudd léegi ne moo njëkk a bindu téere ci qawaidu taxrij. Moom Xumaari bind na ci téere tudde ko bind na ab téere ci taxrij tudde ko al mudaawi li ilalil jaami as-saghir wa sharhi al munaawi.
Mu doon téere boo xam ne bu rëy la, ci ñeenti mujallat la. Al jaamiu saxiir bu Suyuti ak sharxu Munaawi ca jaamiu saxiir, ilal ya ca nekk moom lay taxrij ca téereem booba. Mu dellu bindati beneen téere, tudde ko alhidaaya fi taxrij ahadisil bidaaya. Alhidaaya, téere bii di al bidaaya, bidayatul mujtahid, moom lay taxrij ay ahadisam. Mu nekk téere boo xam ni ci juróom-ñaari mujallat la. Kon moom it kaana min aymatil hadis wa lahu kutubun fi taxrij. Bokk na ci taxrijam ba gën a yéeme it mooy masaliku dalala fi taxriji ahadisi ar risala. Risala bii di Ibn Abi Zayd, taxrij na xadis ya ca nekk ba mu toll ci lu ëpp 4000 xadis ya nga xam ni moom ca la borom risala sukkandikoo woon ca ba muy bind risalaam ba. Bokk na ci ki nga xam ni moom la ñuy tudde imaamul muxarrijin. Mbooleem ñi masa bind téere ci taxrij ahadis yonent bi, téereem moo ca gën ba tey jii. Kenn bindut lu dab téereem, kenn bindut lu gën a yaatub téereem, kenn tëralul ab téereem ci manhaj ba nga xam ne ci la tëraloon téereem boobu. Te kooku mooy alxaafis Yusuf Ibnu Abdillahi Zaylai. Zaylai mu dëkkoon Somali, nit ku ñuul la woon. Ay taalibeem yu bari ci ay taalibeem ñoo jàngal alxaafis Ibnu Hajar. Zaylai moom ay taalibeem yu bari, ku demee ni Ibnul Mulaqin, ku demee ni Albalqini, ku demee ni al Iraqi, ñooña taalibey Zaylai la ñu woon. Mu bind téereem bu yaatu boobu, tudde ko Nasbu Raaya fi taxrij ahadithil hidaaya. Mu doon téere bi gën a yaatu, gën a jotale, gën a matale ci téere taxrij yi. Wa kaana imaman min a'immati tasawuf, moom alxaafid Yusuf ibn Abdillahi az-Zaylai. Dellu bindati beneen téere ci taxrij ahadis yi ñëw ci Kashaaf bu Zamaxshari, tudde ko taxriju ahadisil Kashaaf. Kon wàllu taxrij, naka ñu gisee boroom xam-xam yi tasawuf yi di ci bind, te it nag lañ ca bind mooy la ca gën ba tey, mooy la ca gën ba tey. Ndax Nasbu Raaya tudd nañ ko, waaye it téere bu mel ni Albadrul Munir fii taxriji ahadisi Rafi'i kabir, nga xam ni Ibnul Mulaqin a ko bindoon. Ibnul Mulaqin moomee nga xam ni mooy ki bind Tabaqaatul Awliya, xam ni téere bu rëy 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 la bu am solo ci zikr awliya yi fi jaar ci umma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Ibnul Mulaqin moomu kaana min kibaaril muhaddisiin, mu bokk ca ña juróom ña nga xam ni ñoo ëpp lañu taalif ci lislaam. Moom Ibnul Mulaqin, ñu naan ko Ibnul Mulaqin Tikroori, nee nañ moom it nit ku ñuul la woon, te it mi ngi dëkkoon fii aqsa garba Afriqiya inda nahri Sanhaja, mu xaw a niroog Sénégal lool wala boori Fuuta. Nee nañ foofa la dëkkoon, te nit ku ñuul la woon it. Ibnul Mulaqin doonoon na cheikh min shuyuuxi alxaafid Ibnu Hajar. Moom it bind na Albadrul Munir, ci wàllu taxrij la. Boo demee ci alxaafid al muhaddis al allaama Abdurrauf al Munawi, xam ni mooy borom mawlid bu siiw boobu naan mawlidul Munawi, bind na benn téere xam ni mi ngi ko tuddee taxrij ahadis tafsir al Baydawi. Mbooleem xadis bu ñëw ci tafsir al Baydawi taxrij na ko moom Munawi moomu bind mawlidul Munawi. Wa kaana imaman min a'immati suufiya. Bu ñu delloo it danañ fekkaat ci kuñ naan Sadruddin Abul Maali Muhammad Ibnu Ibrahim al Munawi. Munawi ab Munawi la, moom tamit bind na benn téere bu mu tuddee al manahij wa tanaqih fi taxrij ahadis al masabih, ci juróomi mujallad. Moom it téere la ci taxrij. Te ñii ñu tudd ñëpp, ku ne ci ñoom kaana imaaman min a'immati tasawuf. Kon boroom xam-xami tasawuf yi ci wàllu taxrij al ahadis, xam ni fan na la wu compliqué, fan na la wu jafe, ndax xadis boo xam ni gis nga ko teg ko bët rek, lijjanti xadis bi fépp fu mu mas a jaar ba yaxal ko, loola dafa doon xam-xam boo xam ne xam-xam bu am diqa la, bu jafe la ci wàllu xadis. Te ñii ci bind la ca gën a fés kaanu a'immatan min a'immati tasawuf. Bokk na it ci niqaat yi nga xam ni boroom xam-xami tasawuf yi, imaamu tasawuf yi dañ cee def ay ishaamaat yu mucc ayib, mooy wàllu ulumul xadis wa mustalah. Wàllu mustalahul xadis dañ cee bind lu baree baree bari. Bokk na ca téere ba ca gën a am solo, xam ni mbooleem lu ñu bind ci mustalax baadahu ci la sukkandiku, te ca la ñu sukkandiku, te mooy Abu Umar Ibnu Salah, téereem ba di Muqaddimatu Ibnu Salah. Ibnu Salah kaana imaman min a'immati ahli tasawuf, ndax kaana taalibeem yu bari yu baree bari kaana albasahumul xirqata suufiya. Moom alxaafid Abu Amr Uthman Ibnu Salah ash-Shahrazuri, te moo bind Muqaddimat Ibnu Salah, ñii di ko tudde ulumul xadis. Kon wàllu mustalax, téere ba nga xam ni mbooleem ña bind ci mustalahul xadis ca téere boobu la ñu sukkandiku, imma ci sharx ko, wala ci nazm ko, wala ci ixtisaar ko, wala ci Def ci ay nikaat, ñépp ci moom la ñu sukkandiku. Te moom it kaana imaaman min aymati tasawuf. Bokk na ci ñi nga xam ni kaanu a'immatan min aymati tasawuf te bind bind yu am solo ci wàllu mustalahul hadith, al imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi bind na téere bu mu tudde Irshaadu Tullaabil Haqaa'iq. Moom la ñuy wax ni wàllu xutbaaniya jot na ko ca guddi ga mu ko jotee, ca ëllëg sa ca tàkkusaan la faatu. Ba muy faatu 45 at la am. Loola am nañu ko tarjamaa noonu comme ñoom Sha'rani yeeg ñoom Yusuf an-Nabhani. Moom bind na téere bu mu tudde Irshaadu Tullaabil Haqaa'iq fi maarifati sunani ila maarifati sunani xayril xalaayiq. Bind na it benn téere bu mu tudde at Taqrib wa Taysir li maarifati sunanil Bashir an-Nadhir. Te Taqrib booba la Suyuti di sharhu ci Tadribu Raawi. Te kaana imaaman, kenn weddiwul ni kaana min a'immati tasawuf. Bokk na ci ñoom ba tey Suyuti, xam ni li mu bind ci mustalahul xadis bari na lool. Bokk na ci téereem ya gën a fés te mooy Tadribu Raawi fi sharhi Taqribi Nawawi, nga xam ni benn la ci ñetti téere yi ñu ne ñoo gën ci téere ya ñu bind ci mustalahul xadis, ñoo ca gën a matale, gën ca jotale, gën ci doon téere doo yoo xam ni muharrar la, moom Tadribu Raawi. Te ko bind kaana imaaman min a'immati at tasawuf. Bind na it yeneen téere, bokk na ci Alfiyatu Suyuti, xam ni mooy alfiya ba gën a jotale it ci wàllu manzuma ci mustalahul xadis. Sharx alfiya boobu ci téere bu mu tudd Albahru alladi zaxar fi sharxi alfiyati ilmi al athar. Kon moom it kaana suufiyan, suufi yu goo xam ni kenn weddiwut ak tasawufam. Bokk na ci ñooñu yi nga xam ni bind nañu it ci wàllu mustalahul xadis te nekkoon ay imaam ci tasawuf, bokk na ci alxaafis Sirajuddin Ibnul Mulaqin mi ñu doon tudd léegi, di cheikhub xaafis Ibnu Hajar, moom nga xam ne moo bind tabaqaatul awliya, bind na ay téere ci mustalax, benn bi mu tudde ko at tadkira, benn bi mu tudde ko al muqni, xam ni yépp ci mustalahul xadis la. Bokk na ci it cheikh al islam Zakaria al Ansari, xam ni bind na lu bari ci mustalax, bind lu bare bare bari ci ilmul xadis, waaye bokk na ci téereem ba ca gën a fës, téereem bi mu tuddee Fathul Baaqi fi sharhi alfiyati al iraqi. Wa kaana imaman min a'immati as-suufiya, dafa amoon tariqa boppam sax boo xam ni murid yi dañ ca daan sóobu lu bare bare bari. Bokk na ci ñoom ba tey Abul Imdaad Ibrahim al Laqaani. Ibrahim al Laqaani menn borom Jawharatu Tawhid, moom it bind na benn téere boo xam ni téere bu rëy la, ci téere yi gën a rëy ci téere yi mustalax xadis la bokk. Doon sharxa it bi gën a jotale ci shuruuxi Nuxbatil Fikar, tudde ko Qadaa'ul Watar fi sharxi sharxi Nuxbatil Fikar, fi sharxi sharxi Nuxbatil Fikar. Ki ko bind mooy Ibrahim al Laqaani, xam ni kaana imaaman min a'immati tasawuf. Téereem boobu it bokk ci téere yi ëpp solo ci xam-xamu mustalahul xadis, min xaytu kasratu maddatihi wa min xaytu taxriiri wal itqaani wal istiaab. Kon moom it kaana imaaman min a'immati tasawuf. Bokk na ci ñoom ba tey ñi bind ci wàllu mustalax te doonoon ay njiit ci tasawuf, Abdurrauf al Munawi ba tey ma ñu tuddoon, borom Mawlidul Munawi ga, tudde téeréem ba moom it al Yawaqitu wa Durar fi sharxi sharxi Nuxbatil Fikar. Bokk na ci ñoom al allaamatu al mulla Ali al Qaari al Harawi, moom bind na moom it ab téere ci wàllu mustalahul hadis, tudde ko Mustalahaatu ahlil athar fi sharxi sharxi Nuxbatil Fikar. Ñoom ñett ñii ñëpp sharxu Nuxbatul Fikar la ñu sharx, mooy sharx bii di sharxub Xaafid Ibnu Xajar di Nuzhatu Nazar la ñu jël sharxawaat ko mu doon sharxu sharx. Kon moom it kaana imaaman min a'immati tasawuf, mooy ki bind alxizbul kabir, alxizbul kabir wala alxizbul azam. Alxizbul azam benn téere ci wàllu ahzab suufiya yi la, mu doon xizb bu yaatu bu gudd lool. Moom Mulla Ali al-Qaari moo ko bind. Wa kaana imaaman min a'immati tasawuf, waaye lahu hada alkitab fi mustalahi alxadis. Ba tey bokk na ci ishaamaat yi nga xam ne ashama biha a'immatu tasawuf ci wàllu mustalahul xadis, ki nga xam ne mooy al allaamatu al xaafid al cheikh Mouhamad Jaafar al Kattaani, xam ne bind na moom it téere bu yaatu ci wàllu ulumul xadis aamatan, tudde ko ar risalatu al mustatrafa fi bayaani mashhuri kutubi sunnati al musharrafa. Xam ni jaamiaat yépp amut benn jaamia boo xam ni am nga taxasusu xadis wastagnat an hada al kitaab, ndax moom genre lu xaw a niroog fahras la, xam ni mbooleem téere yi mustalah xadis yi ak téere yi xadis yi Téere yi zawaid yi, maajim yi, masanid yi, lépp rek loo xam ne dafay aju ci xadiis amatan ak façon yi taalifin ci xadiis, kulli fununil xadiis la jël, bu ci nekk téere yañ ca bind mu indil la ko, téere bu nekk manhajam ak mustalaxam ca téere ba mu indil la ko. Benn mujallat bu rëy la, tudde ko ar risala al mustatrafa. Moom it laa yastaxni anhu ayu taalibin min talabati al xadiis. Wa kaana imaaman min aymati suufiya, amoon na tariqa boppam sax moom tamit nag. Kon yooyu ay misaal la it ci ishaamaat ay matu at tasawuf ci wàllu mustalahul xadiis. Mu des ba tey ishaamaatu saada suufiya fi lxadiisi diraayatan, seeni ishaamaat ci wàllu xadiis, ci jàngale ko, ci sharaa ko, ci istimbaat ci ay ahkaam yu baree baree bari. Wàllu woowu lañ ci bind it bari na lool, dañ ciy joxe rek ay misaal yoo xam ni bariwul. Bokk na ci muxtasarul Buxaari bi nga xam ni Ibnu Abi Jamra moo ko bind. Muxtasarul Buxaari da koo bind ba pare sharxal ko boppam, tudde ko Bahjatun Nufuus. Xam ni wàllu usulu ilmi tasawuf moom la istixraaj ci mustalaxam boobu, ci muxtasaram boobu. Moom ci boppam moo ixtisaar Sahih Buxaari, moom lañ tudde muxtasaru Ibnu Abi Jamra. Xam ni xadis yi nga xam ni xadisu zuhd la, xadis yi nga xam ni xadisu tasawuf la, xadis yi nga xam ni xadisu raqaiq la, yooya la dajale ci Sahih Buxaari, def ko mu doon muxtasaram, ba pare sharxal ko boppam, tudde ko Bahjatun Nufuus. Mu nekk ci ñaari mujallat yu rëy. Wa kaana imaaman min aymati tasawuf. Xaafid Ibnu Xajar daanaka doo romb benn xadis ca xadis yooyu ci Buxaari, ca sharxu Fathul Baari, lu dul ni Xaafid Ibnu Xajar dana ca indi la nga xam ni moom la ca Ibnu Abi Jamra istimbaat ci maani zuhdiya wa maani tasawufiya. Bokk na ci ñoom ba tey Abdurrauf al-Manawi, téere bi mu bind tudde ko Faydul Qadir fi sharxil Jaami Saxiir, xam ni sharx la ci benn téere ci téere xadis ya gën a yaatu, muy aljaamiu saxiir, xam ni 10,000 xadis ak ñaar a ngi ci. Munaawi sharxa ko ci sharxam boobu mu tudde Faydul Qadir sharx aljaami saxiir. Bokk na ci ñoom ba tey Suyuuti, sharxa na daanaka li ëpp ci alkutubu sitta, waaye dañ ciy joxe misaal rek ba nga xam ni mool nañ ko, ya nga xam ni mool nañ ko mooy ad diibaaj fi sharxi saxiixi Muslim ibn al-Hajjaaj, naka noonu Zahru Ruba fi sharxi al-Mujtaba, Sunanu Nasaayi la cay sharx, bële saxiixu Muslim la cay sharx. Te Suyuuti, comme niñ ko xamee, kaana imaaman min a'immati tasawuf. Bokk na ci ñoom ba tey Ibnul Mulaqin mi ñu tuddoon, am na téere bu mu bind tudde ko al i'laam bi fawaidi umdatil ahkaam, xam ne ci sharaay umdatil ahkaam ya ëpp solo la bokk, moom al i'laam boobu, te ki ko bind kaana imaaman min a'immati tasawuf. Dellu bind at tawdiix fi sharxil jaami saxiix, xam ne Buxaari la cay sharxa, te ci 30 mujallat la ko bind, moom Ibnul Mulaqin. Bokk na ci ñooñu nga xam ni kaanu suufiyatan wa sharaxu kutuban min ummahati kutubil hadith, bokk na ci almulla Ali al Qaari boobu ñu tuddoon léegi, bind na téere bi mu tudde Mirqaatul Mafatih fi sharxi Mishkaatil Masaabih, xam ni ci fu 10 mujallat la ak ñaar. Boroom xam-xam yi nee nañu musuñoo gis ku mel ni moom ci wàllu diqatul istimbaat ci hadith. Yenn saa yi dina indi maanaam moo xam ni lam yaxtur bi baali ahadin min qablihi, te xadis ba yaxtamilu hada al maana. Moom it ki ko bind kaana imaaman min aymati tasawuf. Bokk na ci imaamu tasawuf yooya nga xam ne bind nañu ci wàllu xadis ci sharaako, alqaadi Iyaad bind na Ikmaalul Mu'lim li sharxi saxiixi Muslim. Abul Abbas al Qurtubi it bind na al Mufhim li ma ashkala min talxiisi kitaabi Muslim. Bokk na ci ñoom an-Nawawi, bind na al Minhaj fi sharxi saxiixi Muslim ibn al Hajjaaj. Bokk na ci ñoom Abu Abdullahi Muhammad ibn Xalifat al Washtaani, te ñu gën ko xamee ci al Ubbi, bind na téere tudde ko Ikmaalu Ikmaalil Mu'lim fi sharxi saxiixi Muslim. Bokk na ci ñoom Muhammad ibn Muhammad ibn Yusuf Sanusi, Sanusi menn borom Umul Barahin, bind na moom it ab téere boo xam ne sharx saxiix Muslim la, mi ngi ko tudde Mukammilu Ikmaalil Ikmaal, Mukammilu Ikmaalil Ikmaal, xam ni sharx la it ci saxiixi Muslim. Bokk na ci ñi nga xam ni ci ay matu suufiya lañu te bindoon ay téere ci wàllu shara xadiis ya, al imaam Ahmad Zaruq menn mi nga xam bind na téere boo xam ne mi ngi ko tudde at taaliq wa tanqiix ala al jaamih saxiix, Buxaari la cay sharx moom Zaruq, donte téere bi moo la guñu ko. Kon yooya it ay misaal la ci ishaamaat ay matu tasawuf ci li nga xam ne mooy sharhu al ahadith an nabawiya. Bokk na ci seeni ishaamaat yooyu ba tey ishaamaatu saadati suufiya fi jam'i al baraamiji wal faharis wal asbaat, wàllu baraamij ak faharis ak al asbaat, ñii di ko tudde al mashyaxa.
Ñii mu doon tur yoo xam ni menn mbir mi rek lay tudd. Ñii dinañ ko tudde barnaamij, ñii di ko tudde fahras, ñii di ko tudde sabat, ñii di ko tudde almashiaxa. Mu doon téere yoo xam ni la ca doon jubluwaay ñu ko bind mooy dajale ci seeni ijaazaat ya ñu am ci xadiis asalatan ak yeneen ulum islamiya yi taba bi tabaiya. Xam ni yow machaayix yi nga jànge ci ñoom, ku ci nekk loo jànge ci moom. Booba nag wàllu ijaaza da daan doon ijaaza musalsala bil asanid. Ku la jàngaloon Muwatta ba mu jeex, dala daan ijaazaal ca Muwatta, nga xam ni da ngay am ijaaza ak silsilatu isnaad bu tàmbalee ci yow dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci Malik, ba ci yonent bi. Ku la jàngaloon Buxaari yi, loola la daan def. Téere xadis yépp noonu lañ ko daan jàngee. Boroom xam-xam yi nag daan ci def ay ijaazaat yoo xam ni dana la mën a permettre nga mën a sukkandiku ci ijaazaat yooya ngir mën a am asaanit yu tukkee ci yow ba ci boroom téere yooya, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci xadis, am na ci fiq, am na ci mbooleem ulumul islaamiya yi, am na cax ba ci turuqu suufiya yi. Ñoom nag ñoo gënoon a fés ci itibaar wàllu isnaad. Isnaad asaanid yooya, téere ya ñu ko dajale yooye la ñenn ñi di tudde albaramij, surtout andalusiyuun yi, ñenn ñi di ko tudde alfaharis, ñenn ñi di ko tudde al asbaat, ñenn ñi di ko tuddee almasyaxaat. Boroom xam-xam yu njëkk yi ñëpp bind nañ ci daanaka. Amut benn boroom xam-xam bu fesoon bu yàgg lu dul ni bind na fahras wala bind na sabat fi jamii marwiyaatihi. Ba tey nag am na ñoo xam ne lahum inaaya bi al asbaati wal baramij wal faharis. Boroom xam-xamu tasawuf yi min qadimi zamani ila yawmina hada, ñoom ñoo gënoon a fës ci wàllu wutal ay isnaad seeni téere ak seeni riwaayaat. Yaa xam ci hadis la, yaa xam ci fiq la, yaa xam ci tasawuf la, yaa xam ci xam-xam wu mu mën a doon. Moo tax boo xoolee faharis yi ak asbaat yi, ñoom ñoo ci gën a fës. Dinañ ci joxe misaal ci yenn rek yoo xam ni yenn ci ay mutaaxirun ñoo ko bind. Ñu bàyyi xel nag ne Xaafid Ibnu Xajar am na ci, Abdul Haq al Ishbili am na fahras, Qaadi Iyaad am na fahras, mi ngi ko tudde al-Ghunya. Faharis yu bari la, mi'aat aw alaaful faharis, borom xam yu mag yépp ko amoon. Waaye dafa xawoon a gent, boroom xam-xamu tasawuf yi rek ñoo ci desoon. Bokk na ci ñi ko dundalaat, fésal ko ci jamono yii, benn boroom xam-xam bu ñuy wax Makki Ibnu Azuz. Makki Ibnu Azuz, xam ni mi ngi doon dund ci xarnu bële ñu génn sanat, ci xarnu 12eel bi ci gàddaay yonent bi. Ab Tunisi la, waaye mujj gi Turquie la nekkoon. Moom Makki Ibnu Azuz bind na benn téere bu yaatu, tudde ko Umdatul Athbaat fil ittisaali bil faharisi wal athbaat. Xam ni laa takaadu tajidu xadiisan min al ahadith an nabawiya illa wa lahu isnaadun ila hada al xadis. Mooy Umdatul Asbaat li Makki Ibnu Azuz. Am na it beneen boroom xam-xam bu ñu tuddee alxaafiz al mutqin Muhammad Ibnu Suleymaan ar-Rawdaani, moom it kaana imaaman min a'immati tasawuf. Bind na benn téere tudde ko Silatul Xalaf bi mawsuuli salaf, Silatul Xalaf bi mawsuuli salaf. Wa kaana suufiyan maghribiyan, haajara ila Dimashq fa aasha hunaka hatta tuwuffi. Moom la ñu doon wax ni kenn nit la koo xam ne dafa mel ni Yàlla 40 nit la ko jox xelam, seen xel la dajale jox ko ko, ndax na xel bi, xel mi rëye woon ak na xam-xam bi baree woon. Bokk na ci ñoom Muhammad al Amin ibn Abidin, nga xam ni kaana rasan li mutaaxir al xanafiya wa cheykhan min mashayikh al islam fi Turkiya. Tuddoon Muhammad al Amin ibn Abidin, xam ni téere ba gën a am solo ci madhab Abu Hanifa tudd Raddul Muxtaar ala Durril Muxtaar fi sharxi Tanwir al Absar, moom moo ko bind. Waaye bind na ab fahras bu yaatu, tudde ko Uqudul Laali fil asanid al awali. Ñoom ñëpp kaanu a'immatan min a'immati at tasawuf. Boo jógee ci ñoom nag, ñaar ñi nga xam ni ñoom ñoo mujj, xam ni kenn ki ñu tudde ko Muhammad Abdul Hayy ibn Abdul Kabir al Kattaani, doonoon ab maghribi, xam ni ci jamonoom fi mu yegg ci xam-xamu xadis kenn mësu ko ci yegg, amul kenn koo xam ni dañ ko daa tëkkaaleek moom. Boo demee ci Yusuf Nabhani, tudd na ko ci Jaami Karamatil Awliya, te jamono ya mu koy tudd boobu moom 21 at la am, moom al-Kattaani. Jamono ya ko Yusuf Nabhani di tudd xaw na koo mot maam, ndax 1962 gii la faatu. Waaye tudd na ko ne gise naa ak moom, waaye ci dundam musta gis ku mel ni moom. Mu ne te xale la boo xam ne 21 at rek la am. Ci wàllu zuhdu, ci wàllu tasawuf, Ci wàllu xam-xam ci mbooleem fànn yi musut a gis ku mel ni kooku di Muhammad Abdul Hayy al Kattaani. Moom moomu nga xam ni fu mu masaa dem ci réewu naar yi, muy Saudi ak fu mu mën a doon, fi ñu ko daa teg daawuñu ko teg, daawuñu fa teg benn boroom xam-xam. Moom Kattaani moomu bind na téere tudde ko Fahrasul Faharis wa Mu'jamul Maajim wal Mashixaat wal Musalsalaat ci ñetti mujallad. Xam ni bi ko Makki Ibnu Azuz gisee, bi mu ko bindee ba pare, boobu shaab la, yónnee ko Makki Ibnu Azuz. Makki Ibnu Azuz gis ko, musumaa gis taqriz nit taqrize téere ni Makki Ibnu Azuz taqrize téere boobu, ndax taqrizu xas sa bopp la def ci téere boobu. Ne ko sa téere bii kat nga ma yónnee, dëgg-dëgg danga ma cee yar. Waaw, boo demee taqriz bi mi ngi ci muqaddimay Fahrasul Faharis. Danga ma cee yar sama bakkan bu ñàkk solo bu bon bii nga xam ni demoon na ba jàpp ni kenn melul ni moom ci wàllu xadis ci àdduna. Ba ma gisee sa téere bii ci la sama bakkan dal di nangu wàcc, xam ne nag ndekete yoo daa réyoon, xamut dara, munut. Maanaam taqriidu xas sa bopp, mën naa ne lu nekk yekk na ko boppam, xam ni ku la ko yekkoon yow nga summee ko jàmmaarloog moom, waaye moom da koo yekk boppam gannaaw ba mu gisee Fahrasul Faharis bu Alkattaani. Mu doon téere boo xam ni ba mu koy bind ba ci jamono yu mujj yi mooy ajmau kitaabin li asaanidil ahadith mundu asri riwayati ila yawmina hada, ila yawmihi. Amut benn téere bu mel ni moom min xaytu aljamu lil asanid wal faharis wal ijazat wal mashixaat wal asbaat. Moom def na loolu moom Kattaani, wa kaana imaman min a'immati tasawuf. Ba mu fi jógee it am na benn boroom xam-xam boo xam ne mi ngi dund ba tey, tudd Yusuf Ibnu Abdirahman al-Marashli, mi ngi dund ba tey. Kooka it bind na téere, wa kaana wa huwa suufiyun kabir, mooy xutbu tariqa al xalwatiya ci Lubnaan ak ci Urdun ak ci Suuri. Wàllu tariqa boobu ñaan alxalwatiya, xam ni tariqa yi ñoom Ahmad Dirdir foofa la bokkoon, masoon na doon xutbu tariqa ba. Ku demee ni Ahmadul Bakri, nga xam ni ci moom la salaatul fatiha sosoo, moom Ahmadul Bakri moomu moom it ci tariqa boobu la bokkoon, alxalwatiya. Ki doon seen njiit ci jamono tey mooy Yusuf Ibnu Abdirahman al Marashli. Moom moomu bind benn téere boo xam ni ajmau kitaabin ala wajhi al itlaaq ci wàllu asaanidi riwaaya ak asaanidi ahadis yi, ci yoo xam ne ay riwaayaatam la moom, ila jamii kutubi sunna, ila jamii al kutub al asbaat, ila al maajim wa ila al mashixaat wa ila al musalsalaat, nga xam ne lam yajtami fi kitaabin qattu majtamaa fi kitaabihi huwa. Mi ngi tudde Yusuf Ibnu Abdirahman al Marashli. Téeréem ba it mi ngi ko tuddee Mu'jamul Maajim wal Mashixaat wal Faharis wal Baraamij wal Asbaat. Ki ko bind mooy Yusuf Ibnu Abdirahman al Marashli. Suñ borom dimbali nañu ba am nañu ak moom ak alaaxa ba tey rek jot naa wax ak moom, jot naa wax ak moom. Maa ngi koy xibaar sax waxtaan wi ba mu nasi mu jox ma ci benn nasiha bu gàtt. Dama ne ko loo xam, ndax ginnaaw bi ma dajalee lii foraatu ko ci ay téere, tey sama xel dem ci moom, ma yónnee ko message ne ko nag loo xam ci mawdu bu mel nii ak lan nga ñu cay tegtal ci mawdu bu mel nii. Waaye la mun cey teg dafa ne ma boroom xam-xamu xadis yépp ay suuf yu la ñu woon, lu dut ginnaaw ba nga xam ni Muhammad Ibnu Abdul Wahab ñëw na. Lu jiitu loolu mbooleem ku ñu xam ci xadis kaana suufiya. Lii rek la ma tënkal moom. Waaw, message baa ngi noonu ci sama portable. Mooy ki bind Mu'jamul Maajim wal Mashixaat, xam ni mooy ajmau kitaabin fi riwayat wa fi l asanid ala wajhi l itlaq. Lii kon ci gàttal, nitu tasawuf yi lahum isxaamaat fi jamii al majaalaat al ilmiya ci lislaam, yaa xam ci alquran la wala ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran ak lépp lu ca aju, xadiisu yonent bi ak lépp lu ca aju, seeni isxaamaat yu ca fés la ca, kenn jiituwu leen ca sax nag, kenn jiituwu leen ca ci jamono bu yàgg ba ci tey ji ñu toll nii. Kon wax ni nitu tasawuf yi laa yaxtamuuna bil xadiis, ku leen xamul wala xamuloo xadiis wala amuroo mumaarasa ci muallafaatu al mutaqaddimina wal mutaaxirin, amaana wax jooju mën na jibe ci yow. Waaye ñoom ictimaad gañ daan ictimaad ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem seeni mbir. Ci.
Mbooleem seeni mbir lañ leen di tuumaal it, comme niñ ko waxee léegi, jàpp ni ñoom seeni umda mooy ay manaamaat ak ilhamaat. Loolu ittihaamaatun aariyatun an issiha. Alxaaji Abdullah ibn Ibrahima Shinqiti, comme niñ ko waxee, kaana suufiyan kabiran. Li nga xam ne qararahu wa naqalahu an suufiya anna ilhamaat suufiya laysat dalilan yustanbatu minha alshar'u alshari wa yunbadu alilhaamu bil araa'i a'ni bihi ilhaama alawliyaai laa yaxkumu alwali bila dalili min annusuusi aw min altawili. Kon loola day firndeel rekk ni ahlu tasawuf seen mbir yépp ci alquran lañ ko teg ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci ku mel ni Abdul Qadir al Jaylaani, ala wajhi al misaal, ala sabil al misaal, la mu bind ak ña nga xam ni taxarraju ala yadayhi, ay muhaddisuun yu mag lañu, ay fuqahaa yu mag lañu. Ibnu Qudaama mi nga xam ni mooy akbaru musannif fi l madhab al hanbali, te talmada ala Abdul Qadir al Jaylaani mubashara, te ba muy dem ci Abdul Qadir moo ko doomu baayam, doomu baayu taxam di Abdul Ghani al Maqdisi bi bind Umdatul Ahkam, bind Tahdhibul Kamal, bind al Kamal fi asma'i rijal gi nga xam ne moom la Mizzi def Tahdhibul Kamal. Moom Abdul Ghani al Maqdisi moomu nga xam ni ñoom Ibnu Qudaama la àndaloon, ay moroom lañu, ñoom ñaar ñoo àndandoo dem ci Abdul Qadir al Jaylaani, mu jàngal leen, yar leen, wa albathahum al xirqata suufiya wa taxarraja ala yadayhi. Ibnu Qudaam borom al Mughni, akbaru kitaabin wa akbar musannaf fi l madhab al hanbali, moom moo ko bind. Taalibépp Abdul Qadir al Jaylaani la, taalibépp Abdul Qadir Jaylaani la. Abdul Ghani al Maqdisi taalibépp Abdul Qadir Jaylaani la. Te la gën a rëy ci ilmu rijal, rijalul ahadith, moo ko bind, al kamal fi asmaai rijal, nga xam ne moom la Mizzi ixtisaar ci tahzibul kamal, Xaafis Ibnu Hajar ñëw ixtisaar ko ci tahzibu tahzib, dellu ixtisaaraat ko ci taqribu tahzib. Kon aymatu suufiya lahum injazat kabira jiddan fi kaafati almajalat alilmiya wa xaasatan fi majaali alxadis annabawi. Ñu gis ci asbaat yi nga xam ni ak ijaazaat yi nga xam ni dañ ko amee ci jamono ci at yii, mu am ci benn sabat boo xam ni mi ngi tudd ad dalilu al mushir, ad dalilu al mushir ila falaki asanid al ittisaali bil habib al bashir sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi dhawi al fadl al shahir wa sahbihi dhawi al qadr al kabir. Xam ni muhaddisu Makka wa musniduha gi tudd Abu Bakr Ahmad Ibnu Xusayn Ibnu Muhammad Ibnu Xusayn al Habshi al Alawi, nga xam ni moo nekkoon qaadi Makka, nekkoon fa mufti, tafaatu atub 1374, 1954, moom moo bind téere bi ad dalilul mushir. Xam ni ba tey Makka ñaari doomam ya fa nekk muy Ahmad ak Muhammad ibnay Abi Bakr al Habshi, man ijaazaal nañ ma, man mii defal nañ may ijaaza ci hadith, moo leen jur ñoom ñaar. Mooy akbar musnid ci Makka xaaliyan, ñaari doomam yooyu ñoo gën a am uluwul isnaad ci Makka xaaliyan. Foofu la ñu dëkk, ay saoudiyun lañ. Ñoom seen baay moo bind téere bi, ñoo ma ci jox izn, waaye min xilaali qiraati lil kitaab ci laa gis lii may bëgg a wax ni ba muy wax ña ko ijaazaal, moom Abu Bakr al Habshi daf ci tudd cheikhuna Sayid Ahmad at-Tabari Ibnu Abi Bakr al Xusani al Xasani. Mu wax kooku ni mi ngi faatu atu 1311. Mu tarjama kooku huwa al allaamatul jalil al sharif Sayid Ahmadul Mad'u, ñëw ba ci aaxiri tarjamatihi. Waaye mu wax ni moom mii di Ahmad at-Tabar Ibnu Abi Bakr al Xasani mi ko ijaazaal, moom am na ay sëriñ yu bari yu ko ijaazaal. Ñooñu ko ñi gën a fës ci ay sëriñam yi ko ijaazaal juróom-ñeent lañu. Juróom-ñeent ñooñu kamu ca njëkk a tudd, mu ne waxat axada min ulamaai asrihi minhum alcheikh Ahmad Bamba Mbakke taarafa maahu bi Sénégal wa axada anhu tariqa. Mu doon loo xam ne asartu alayhi fi sanaaya alkitaab. Ñu xam ni kon suñu mag ñi ala kulli xaal kaanu ala al jadda. Ci gàttal foofu lañ ñëwoon, moom la ñuy tëjee waxtaan wi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Sané ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey. Xam naa ne ñi nga xam ne ay gëstukat lañu, mën na maa wax ne tey ñoom ñëpp dimbali nga leen, Surtout nag ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu xadis, du ma wax sax nag mutasawifoon yi kese, waaye képp koo xam ne yaa ngi gëstu ci wàllu xadis rek tey dimbale nga ko, ndax andil nga ko ay delluwaay yoo xamante ne gépp wàll goo xamante ne jëm na ci xadis rek, su fekkente ne bëgg na caa am xam-xam, bu delloo ci delluwaay yi nga xamante ne moom nga ko junj rek, incha allah dana ci am la nga xamante ne moom la bëgg. Kon xam naa ne ngir njëkkante waxtu bi rek dañuy jox kàddu gi Sëriñ Ahmadou Mbacké, su ko defee moom dana def ab taxaw seetlu incha allah ci li nga xam ne moom la sëriñ bi doon waxtaane bala ñuy ñëw ci yenn ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi. Kon dañuy jox kàddu gi rek sëriñ Ahmadou Mbacké, su ko defee mu def benn taaliq ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di ndokkeel bu baax Cheikh Abdoul Ahad ci waxtaan wu am solo yi mu fi def nii. Di ko xamal rek ne mbokk yi dañ ma wax ngir ma jël kàddu gi xëy na ngir sant rek, waaye mawdu bi mu doon waxtaane moom mawdu am la. Ci njëlbeen gi ku seetlu ni mu tàmbalee waxtaan wi di nga yëg li tax juhudi ulamaay suufiya feeñul, te mooy tawaadu bu metti ak ñàkk a gis sa bopp ak fàtte sa bopp ak adamu ru'yati daat. Loolu feeñ na lool ci waxtaanam ci njëlbeenam. Loolu nag day firndeel ni borom xam-xam yi tasawuf yi li tax xamuñu dëgg-dëgg seen yitt yu kawe yi ñu def ci xam-xam ak yi ñu bind ak fi ñu toll ci xam-xam ak seen niveau yu kawe yooyu mooy tawaadu bu metti boobu nga xam ne moo feeñ ci Cheikh Abdoul Ahad mi ci njëlbeenu waxtaan wi. Donc koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal mu bokk ci ñi nga xam ne lii mu doon waxtaane muy wàllu xadis. Yaakaar naa réew mi nu ne bu ñu doon seet ñi ci sut ci xadis moom ci la bokk, te réew mi bokk ci ñi ci sut ci xadis loolu woyofut. Buñ ko doon seetaat ci àdduna bi itam ñi bokk ci réew mi danañ ca bokk insha allahu taala ci ñi ci sut ci xadis. Yal na ko Yàlla sàmm te gën koo dëgëral. Li mu doon waxtaan nag man ñaari seetlu rek laa ci am yu tuuti, mooy ne li ma dégg ci waxtaan wi mooy kon boroom xam-xami tasawuf yi ñoo sàmm diine ji. Su fekkee dañoo jàpp ne ñoom wéruñu wala seeni mbir wérul, kon diine ji ci moom moo yàqu, ndax xadis ñoo nu ko toxalal. Maanaam kutubu xadis yi Buxaari ak Muslim ak Sunan Abu Dawud ak yi ci topp yépp, moom wax na ne ñañu jëlee ay sufiyanke lañ, ñi ko toxalee ñoom ba indi ko ci noonu ay sufiyanke lañ. Ci gàttal rek boo seetloo tàmbale ko ci téere Buxaari bi nga xam ne moo gën a wér ci téere xadis yi, ci li borom xam-xam xadis jàpp, ñi ko gën a sara yi ci gën a mag bokk na sara Ibnu Hajar al Asqalaani, si Ibnu al imam Ibnu Hajar al Asqalaani nga xam ne moom la tudde amirul mu'minina fil xadis. Koo gis nañ mu defal tarjama si Abdul Qadir Jeylaani, te bu fekkutoon dafa ànd ak moom ca lam ne du ko defal tarjama. Gis nañ al imaamul Qastalaani bokk ci sara saxiixul Buxaari, te imaamul Qastalaani ku ne gis na Mawaahibul Ladunniya moom ab suufi dëgg la bu kenn werantewul, di ko Sëriñ Tuubaa fonkoon itam. Gis nañ bu dee saxiixu Muslim masalan, gis nañ al imaamu Nawawi nga xam ne moo ko sarxu bi ci gën a mag, gën cee rëy, bokk ci ëpp solo boole ci. Te imaamu Nawawi bi muy wax sanadam ci njëlbeenu téere bi, daanaka fu mu waxee ci ñim jëlee maanaam téere bi, léeg-léeg mu ne fulaan kaana min ahli tasawuf wala min a'immati tasawuf wala kaana suufiyan wala demoon, bari na ci lool ci biir wax ji. Ba ni mu ko waxee imaamu Zahabi si siyeru a'laami nubala, gis nga bari na ñi mu bëgg a tagg dëgg-dëgg day wax ne kaana suufiyan waaye kaana min ahli tasawuf, kaana min a'immati tasawuf. Kon borom xam-xam tasawuf yi ñoo nettali sunna si yonte bi, ñoo nettali xadis yonte bi sallallahu alayhi wasallam ba mu agsi ci noonu. Kon ku leen jam man nga ne xadis yonte bi ci moom nga jam. Ba ci alquran sax buñ seetloo alquran qiraat saba ñi ko nettali ba mu agsi ci noonu, ñi boo leen seetloo ñi ci gën a dëgër ay sufenke lañ. Tàmbalee ko ci al imam Zakariya al Ansari, nga xam ne daanaka asaaniidu qiraat yépp faw mu daje ci moom, li ci ëpp bokk. Boo demee ci téere bi ñu tuddee Maarifatu Qurraa'il Kibaar ala tabaqaat wal ansaar, ñi nga xam ne ñoo nettali qiraat yi, ñi ci ëpp boo seetloo da leen di wasfu ci suuf ne ay suufiyanke lañ. Mel ne tàmbalee ko ci Ahmad Ibnu Ali al Baghdadi ak al Muqri Abu Ahmad Ibnu Sakinat al Baghdadi ak al Allaama al Wasifi ak ku mel ne Abu Abdullah al Misri al Muqri suufi bi ñu xam, al imam Najmuddin al Wasiti ak keneen ak keneen. Kon dañuy gis ne diine yi ci boobu li ko sàmm, ñi tax alquran ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàmm ko ba mu agsi ci ñi ko bind, ginnaaw ba ñu ko toxalee ci moom ñëpp ay suufiyanke lañ. Loolu Cheikh Abdul Ahad feeñal na ko ci anam gu mucc ayib ci indi delluwaay yi mu indi nii ak ñi mu tudd, ñooñu ñooy ulamaawu alxadis. Mboolem ñu fi tudd rek, al Jalaaluddin Suyuti, al imaamu Laqaani, Abdurrauf al Manawi, al Mulla Ali al Qaari, ñooñu mënoo wax ci xadis te tuddoo leen. Kon alqaadi Iyaad, Ibnu Abi Jamrata ak ñeneen ak ñeneen, ba am na sax ñoo xam ne da leen wax ne ñoom dañoo solal seeni taalibe al xirqa. Xirqa mooy mbubb Baay Faal yi, maanaam def leen ay Baay Faal, mooy mbubb yu woyof yi nga xam ne ñu koy def ngir toroxlu, loolu mooy xirqa. Loolu bu fekkee Ibnu Salah borom muqaddima bi wax na ne daana ko solal ay atbaam masalan. Loolu day wane ne kon jëmmi xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran, ñi ko taawu ba mu agsi fii ay ulama la xadis lañ. Loolu tekkiwut ne ñeneen ñi defuñu dara, waaye ñii moom ñoo ci gën a fes ci buñ sukkandoo ci waxtaan wi nga xam ne moom la fi Cheikh Abdoul Ahad def. Ba ci ñu mujj ñi, ku mel ne Zahidul Kawsari ak imaam Abdul Halim Mahmoud ak ñu mel noonu, ñooñu ay borom xam-xam la ñuy ràññee ci xam-xam ak rawatina liggéeyal xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran. Ba ci nii mu waxee ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne Serigne Touba xam ngeen ne bind na téere ci xadis arbauna xadisan. Cheikh Mouhamad Abdul Alawi wax na ko ci Nafahatul Miskiya, wax ne bind na ab arbauna xadisan, comme ni ko imaam bu mel ne ni imaam Nawawi bindee arbauna xadisan boobu. Loolu day wane ne ijaasa bii nga wax mën naa xëy na kii ci wàllu tasawuf la ak tariqa, waaye boro Cheikh Ahmadou Bamba itam kaana min a'immati alxadis wa sunna nabawiya. Ñoo ngi la jégalu bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla gën laa taxawu te di la jottali itam cantuk mboolem muassasa bi yëpp ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo daje fii yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou ci taxaw seetlu bu am solo bi nga xamante ne moom nga def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, di am mbégte lool ci jataay bi, di am lu kawe suñu njort itam ci waxtaan wi, ci jariñu giñ ci jariñu ak dégg guñ ko dégg. Ñuy ñaan Yàlla mu fayal nu la, guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Mbokk yi, déglu nañu waxtaan wi lool. Déglu gi, laaj yi firndeel na ko xataayu waxtu wi, waaye laaj yu baree bari la, waaye dañ cee jukki lu tolloog benn wala ñaar rek ndax waxtu wi li ci des bariwul. Mbokk mi daf doon laaj mu ne ndax ulamaul ahadis ni nga ko waxee, ndax ñoom ñëpp ay suuf yoon lañ, wala ndax ñoom ñëpp nekkuñu ko woon, wala ñi ci ëpp ci comme ni mbokk mi laaje léegi.
Laaj bi moom dafa mel ni tontuwaale nañu ko ci biir muxaadara bi. Dëgg la, amut wenn yoon wala wenn manhaj wala maslak wu am ci lislaam te ñëpp dal di bokk nekk ca. La shakka ni lu bari lool min ulamaai tasawuf aw min ulamaai alxadis kaanu suufiya. Ndax suufiya wala yoon wu mu mën a nekk, ñaari mbir rekk la wala ñett rekk a fa nekk. Benn bi mooy nga doon ko bokk fi samimil amri, di ko dund ba ku la gis xam ni moom la, wala koo xam ni dunduloo ko ci mazhar, ku la gis xam ni du xam ni moom nga, waaye nag mbir moomu yaa ngi koy difaa saa su ne, yaa ngi koy défendre saa su ne. Cheikh Ahmad dafa wax léegi junj ci Abdul Qadir al Jayla, junj ci Alxaafis Ibnu Hajar. Alxaafis Ibnu Hajar, boo xoolee, dafa am ñaari marxala ci dundam. Marxala boo xam ni dafa wonoon tasawuf ginnaaw. Marxala bu mujj bi rek dafa jublu tasawuf.
Ba tax ñi ko xam ci marxala bu njëkk ba dañ jàpp ni lam yakun suufiyan, ñi xam marxala bu mujjoom ñoom dañ ne ab suufiyu la. Waaye Xibtatul Qaari bi mu bind, bi nga xam ni défendre na ki ko bind, xam ni Ibnu Rajab da doon radd borom Xibtatul Qaari fi tarjamati Cheikh Abdul Qadir Jilani, Ibnu Hajar ñëw di ko di radd kooka, ba tax moom it mu bind téere xaas fi xayaati al-Xaafis Ibnu fi xayaati Abdul Qadir Jilani. Maa ngi gis benn fatwa bu mu ci def ci Abdul Qadir Jilani. Sama jarbaat bi maa ngi ko koy tëralal keroog mu jàng lépp ba mu jeex. Mu doon fatwa bu yéeme, ndax Ibnu Hajar ñu laaj ko ci Abdul Qadir, ñu ne ko borom Xibtatul Qaari dafa am ay karamaat yu muy askane Abdul Qadir yoo xam ne aqrab ila shatahaat, ndax loola wér na? Ak Abdul Qadir li mu doon wax tamit ay wax yoo xam ni manees na jàppe ni wax yu rëy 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 la buñ ko màndaxee ci sharia. Ñu laaj ko lan mooy gis-gisam ci loolu. Waaye ku yër tontu wa mu ca tontu ci taqsim wax yooya ca ñamuy jibe, mu ne ku mel ni Abdul Qadir ñëpp xam nañ ni nitu yàlla la woon. Wax ju mel nii bu jibee ci moom, immaa ñu mën koo dégg wala ñu bañ koo mën a dégg. Bu dee mën nañ ko dégg, ñu xam ni hakada loola la, ndax nit ki dina yegg ci xaal foo xam ni la muy wax ci zaahiru shara mënees na koo taawile ci anam goo xam ne ci zaahiru shara dañ koy nangu. Waaye bu fekkee ni mënuñu ko taawile ci shara, nañ ko wutal ngànt, xam ni jamono ya mu koy wax amaana dafa nekk ci jamonoy maxwu goo xam ni daanaka kenn du ko ca roy. Waaye gis nga utal Abdul Qadir ay maxaarik yoo xam ni dëgg-dëgg lettre fatwa bu gudd la, toll na ci ñetti page, xam ni yet yu daafi anil Abdul Qadir al Jaylaani, looloo ko tax a jóg. Kon la ëpp ci borom xam-xam yi kaanu imma suufiya wala ñoo xam ne yataaatafuuna maa suufiya. Lu néew lool ci ñoom ñoo nekkoon ña nga xam ni kaanu yunkiruuna ala ahli tasawuf. Même Ibnu Taymiya mi ñuy wax sax lam yakun yunkiru ala ahli tasawuf inkaaran mutlaqan, waaye dafa am ci niti tasawuf ñoo xam ne kaana yunkiru alayhim, ñamu mënuta comprendre, kaana yunkiru alayhim, ñamu mënu mën a comprendre da daan sukkandiku, comme Abdul Qadir Jeylaani ala sabil misaal. Ba loola mawqifam ci Abdul Qadir taxoon na sax am nañu ne kaana qadiriyan huwa bi nafsihi. Waaw, ne kaana qadiriyan ndax jege gi mu ko jege. Benn maamam di Abdusalaam, ñu naan ko Majduddin, ki bind Muntaqal Axbaar bi Naylul Awtaar di sharh, xam ne moo jur baayu Ibnu Taymiya. Moom Majduddin moomu Ibnu Qudaama ko yar, jàngal ko. Ibnu Qudaama mi ñu doon tudd léegi, doon taalibe Abdul Qadir Jeylaani ci sunu ci xam-xam, moo jàngal Majduddin Ibnu Taymiya. Majduddin Ibnu Taymiya moo jur Abdul Halim, Abdul Halim moo jur Ibnu Taymiya mu siiw mi. Moo tax ñu bari ko demee ne Abul Hasan Nadawi nee na kaana suufiyan, waaye nag ci biir tasawufam nag daf ci wutu yoonu boppam. Am ñoo xam ni nangulu leen, am ñoo xam ne nangul na leen. Kon li ëppoon ci boroom xam-xam yi ci lislaam ala madaari taarix kaanu suufiya aw mutaatifina maa suuf.
Jërëjëf, jazakumullahu xayran.